Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Tarkindaa baa ngi noonu. Taalibe sëñ Sidi Alxuraan.
Waaw.
Maa lay bëggee.
Di bëggee si Sidi Alxuraan bu baax.
Ndeysaan.
Wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bokar, maa lay nuyu di lay siyaare.
Waaw.
Waaw, nga fekk ñu si màggal gi.
Ndeysaan.
Waaw, lii moom xamuma la, xaw ma la laa lay wax quoi, yow moom dama laa mënul.
Gantu.
Waaw, mënu ma la gàntu moment, mënu ma laa gàntu sax, mais moment bi mënu ma laa gàntu.
Waaw, ndax bésu sëñ bee tax.
Waaw, bisu sëñ bi, mais maa ngi si liggéey bi.
Mbégte kese la.
Waaw, mbégte la.
Waaw, lii lañ si bëgg rek, parce que aussi gars yi ñu xam ne maanaam en dehors mbër yi ay nit ngeen.
Waaw.
Ay taalibe ngeen, ay jàmm yàlla ngeen aussi, yéen nga xalaat suñu borom tey si te tey li ni mu xalaat tey, man tey laa doon xam ne am nga fi makaan. Am fi makaan, say nit di fi ñëw. Tëddoo di nelaw si clim, yaa ngi ñàkk nii di yéegal ay ventilo ko wàcc.
Waaw.
Nit ñi xam ne dernier cité mbër am na cité Baye Fall.
Waaw.
Baye Fall bi nga doon wootoo lii firnde la si daal.
Waaw.
Waaw, niñ la fekkee nii daal nga ne si liggéey bi ko jaayante.
Waaw, mooy Liggéey mooy jaamu yàlla rek.
Waaw.
Mooy jéem a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, parce que Sëñ Tuubaa bisam bi loolu la ci woote. Waaw, ñàkk jariñu.
Waaw.
Boo ñàkkee rek jariñu.
Dëgg la.
Waaw, mooy liggéey, xam nga ma la sonn nekk ci affaire bi. Waaw, gan yi lu ñu bëgg, maanaam nit ñi teg leen ci am ñoom bu ñu gisee rek dañu am courage. Dëgg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu la rek. Di bëggee ñëpp, di ñaanal màggalu jàmm, di wax ne képp ku màggal si yàlla na suñu borom indi la si jàmm, nga fekk fi jàmm, nga delluwaat si jàmm. Yàlla suñu borom def, xam lu ma la, képp ku yor oto nga daw ndànk, ñu àndandoor ñibbi ak jàmm. Suñu borom def màggal neex a neex a neex a neex a neex.
Sëñ bi woote cant.
Waaw.
Ngir ñu santale ko suñu borom.
Waaw.
Waaye lépp si cant gi la daal.
Waaw, lépp si cant gi la.
Ñàkk bi sax si cant gi la.
Waaw, cant gi mooy Sëñ Tuubaa rek. Xam nga bëgg Sëñ Tuubaa rek cant la.
Cant la.
Waaw, ñun Sëñ Tuubaa dañ ko bëgg te bëggantuwuñ ko, dañ ko gëm te gëmantuwuñ ko. Mu nekk suñu yaakaar tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Dégg nga, moo waral lii. Kon bu xewlee nii rek la mën a demee. Waaw, di ñaanal ñëpp nag jàmm, di ñaanal Baye Fall. Boo ko man si liggéey bi dama fekk te nii laa koy jàppoo ba heure ñu bi jot.
Préférence su Siteu Touba lan la?
Ah,
ay mbër ñu fi tey dëkk Lac Rose, dëkk Almadi.
Waaw.
Préféré tey am fi makaan bërëbu sëñ bi mag.
Waaw, ah, présence Touba nag ak Siteu, dama koy sante samay goro. Ñoom ñu dëkk fii xayra. Yaatal ma fii ba nga xamante ne tey ñu mun fi ñëw ba am fi lii. Dégg nga, ba pare di sant sama jabar Fama.
Fama.
Madame Senghor, maa ngi koy siyaare, di ngay bëggee ak ay rakam, ñoom maa xadi ak samay sœur, ñoom Dumbuya, samay frère ñu nekk États-Unis, ñoom ñëpp. Màggal gi ñoom tamit gis na.
Waaw.
Ñoom léegi ñoom bàyyiwuñ, ñoom ci programme bi am lu ma la ni mu war a gën a rafetee, ni mu war a gën a naay seen ñu defee ko noonu. Waaw, noonu la rek waroon na demee rek. Di ñaanal nag ñëpp jàmm booba ci màggal gi ñu nekk.
Màggal gi nii.
Waaw, màggal gi dañuy ñaanal ñëpp jàmm. Képp koo xam ne ñëwoo déwén, yàlla suñu borom indi la. Képp koo xamante ne bëgg nga fi di dalalaane, di defal nit ñi ay teraanga, yàlla ko suñu borom defal wala nga mën a def loolu.
Ñu gis aussi nga maye bus mu taxaw sa buntu gaale.
Loolu ñu dara.
Gars yi nga kaare dem magali.
Loolu gën a tuuti boobu ay 20 000 20 000 laa doon joxe, dem damaa tàngoon.
Seeram bee tàngoon.
Laa Sëñ Tuubaa, xam nga Sëñ Tuubaa.
Ah.
Waaw, Sëñ Tuubaa lu ko waaye defal.
Man waroon naa la gis de, man ne sama Man ne sama moto paan ba ma passé oto yi, kon waroon naa la gis de.
bu beneen yoon de nga mun leneen. Non, loolu da ngay gis après balaa ngaa ñëw ma jox la paas. Laa bokar.
Da ngay wax kay.
Maa nga Sëñ Tuubaa.
Magal sëñ bi, waaw.
Laa boo xeex sama xeex la la.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey ñu gis aussi tarkindaay, mën nañ ne tey sa njaboote lañ.
Waaw.
Baba As, DG Siteu, gars yëpp gis naa leen fii sa mafia bi.
Waaw.
Booy lamb ñu lamb, bu magal jotee ngeen magal.
Waaw.
Bu dem janwaar jotee ngeen dem.
Waaw.
Pulo sax gis naa ko fi, borom janwaar, borom togo yi.
Waaw, pulo gi nii.
Waaw.
Di nga ñaan.
Ndeysaan.
Suñu borom kàttanal ko, dooleel ko.
Ndeysaan.
Waaw, bàyyi ko suñu kanam nag, may ko wér, may ko kàttan. Waaw, nii la rek. Sama gars yi ngay wax noonu, tarkindaa yi, man ak ñoom dañuy ànd rek. Waaw. Te xamuñu kañ ñu tàggoo.
Dëgg la, yàlla yéex daal.
Waaw.
Waaw.
Xam nga tàggoo, ànd boo gis am na tàggoo.
Am na tàggoo.
Waaw, yàlla mun na ko xaajale, yàlla xëy rek jëlee la fi.
Waaw.
Waaw.
Moo tax ma ne yàlla yéex.
Waaw, yàlla na yéex nag. Waaw, mais di leen ñaanal yàlla suñu borom kàttanal leen, dooleel leen. Waaw, mais màggal gi daal loo ci mën a dégg. Boo ko sant naa ñëpp, gërëm ñëpp.
Ban appel laa bëggoon rek nga lancé. Muy côté Touba, muy assainissement ndox mi, gën a yaatal tali yi ak courant bi, souvent aussi ni muy xawee manqué biir Touba jour magal. Appel bi nga lancé rek, su mën dara rek.
Assainissement kenn mënu si
parce que même bu dul autorité sax, bonne volonté tey mën na am sax andi ko fi.
Loolu.
Waaw, parce que Touba moom ndox mi, courant bi moom mënul doy.
Ndox mi xewal dong la. Xewal dong la. Xewal kese la. Dégg nga? Waaw, ndox mi moo ñu gën a leneen. Waaw, mais maanaam ndox mi, maanaam ñun ñoo koy dindiwaat ñun ñëpp.
Mooy jàpp ñun ñu fi xamante ne comme ñun ñu fi am kër. Xam lu ma la, ku ci nekk fi nga dëkk, yow yaa koy defar ba mu set, du dëgg? Waaw, Touba, Touba ñëpp la. Touba suñ Touba la.
Ñëpp ko bokk.
Dégg nga, ku ko def ni Touba mu def la ni, xam lu ma la.
Waaw.
Li nga bëgg mu def la. Ku ko wormaal mu wormaal la. Mais ku ko xeeb mu xeeb la.
Mu xeeb la.
Waaw, kon di wax ne na ñëpp jàpp, état bi tamit ñoom ñu ñëw, xam lu ma la, bàyyi xel Touba, xam ne Touba dëkk la boo xamante ne, xam lu ma la, bu màggal jotee, nga xool économie bi ni muy yéegee. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Maanaam léppay dox.
Lépp.
Képp ku jaay lekk da ngay jaay. Économie bi day yéeg ba baar bi day sës. Kon màggal Touba beneen affaire la boo xamante ne tey, mun naa la ne Sëñ Touba moo ko jagleel murid bi. Mais keneen ku dul murid ci màggal gi nga bokk.
Ci nga bokk.
Del ñëw ñu lay beral ngay lekk ba suur.
Ba suur.
Waaw, bul xeex, bul xuloo. Waaw, bul
Kon doon daal gars yi nañ gën a ñëw.
Dañ gën a ñëw.
Ndeysaan.
Danañ jox ñu lekk, jox leen ñuy naan.
Bu ñu ñibbi nga jox leen paas.
Waaw, loolu kese la, buñ bëggee ñu jox leen paas.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, Bokar.
Mi bëgg am koy.
Gidmam, simnam.
Oui.
I siyaare a fo.
Kiino paax refo koy.
I non, wo borom baax refo. Iyo, kiino paax refo. Waaw, bo am tamit nu ka i mbi'ka i lera. Waaw, bo andoona nga anda ma ka ta moƴu fel te moƴu fel.
Wax roog.
Yaam o pof o bugangaan na wo ti a wara yooɓ. I in way mboña nuun toujours.
Yasam roog a fi'an jam rek.
Waaw.
A fi'an a foga Mbey, a foga Ndun.
Waaw.
A foga Sinig.
Waaw, Sinig ale fop mi simna den.
Saloum.
Aduna le Saloum fop mi simna den. Nu anda leya o seereer rek. Gidmam Siteu leyam nga xeɗanam na magal fane. Magal validé.
Jaajëf.
Baye Fall ke fop mi simna den.
Boucar, doom yaay Siteu.
Aca maes.
Yaa baax.
Yaa baax, Boucar.
Naka magal gi?
Ah, magal gaa ngi nii rek.
Yéen a ngi koy safar.
Waaw, ñu ngi koy safar bu baax comme ni ko sëriñ bi bëggee. Waaw, di ko sante sëriñ bu baax a baax a baax.
Mu mel ni bés bu teeroo dootoo leen yëg coono, dootoo leen yëg xiif, doo leen yëg mar, lépp rek ngir sante ko suñu borom ni ko sëñ bi wootee.
Ndeysaan, ni ko sëñ bi wootee nag boobu xam nga rek àll lañ ciy demee quoi. Nga xam nga rek ñun moom bokkul loo xam ne dañ la see boole quoi, lii ñu ñoo ko moom, suñu alal la quoi. Waaw, dañ ciy def lépp lu ñu am ak lu ñu amul. Lépp lañ ciy def ci màggal bi, incha Allah.
Magalu Tarkinda moom nan lay mel moom?
Màggal Tarkinda gis nga yow kenn du la wax.
Wala magalu empereur la?
Màggalu empereur nii lay mel.
Ah.
Empereur.
Waaw.
Ndekete màggal bu gën a neex si àdduna ndekete empereur la.
Magalu empereur.
Mais empereur tamit ndekete booy nit war na kaa jéem a doon de.
Ah.
Empereur rek a wóor.
Mais yéen officiel la boo leen, parce que solo woo leen couronne bi.
Non, mais loolu noonu gars yi Loolu c'est partout dans le monde.
Officiellement.
Empereur bi dégg ko ma xanaa.
Ah.
Ku dul empereur moom dama nga toog ne. Màggalu empereur laa lay wax.
Non, empereur balaa mu officiel da ngay sol couronne. Ah, kii mooy kan?
Kii mooy Sega.
Sega.
Sega, waaw, après.
Ah.
Sega kaay jële si bi.
Waaw.
Sega kaay. Non, empereur mën na lu ne Sega.
Empereur mën na lu ne quoi.
Barki alxuraanu karim.
Ah.
Boucar, yow xam nga loolu sax Boucar.
Ndeysaan.
Waaw. Sega kaay nii.
Yow kenn du la wax daal.
Sega kenn du la wax yow, Sega toogal noonu.
Waaw, grand Sega, ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais sa verre rafet na de, grand.
Waaw, merci beaucoup.
Ah, man dama bëgg vert.
Merci beaucoup, Bokar.
Mais doom day Siteu.
C'est parce que Waaw, gis nga, donc li tax ñu déplacé wu ñëw fii moom mooy déjà 18 safar bi. Beneen bi moom mooy màggalu Sëñ Bamba bi. Et te màggalu Tarkinda gis nga ni mu demee. Je pense que bi nga ñëwee gis nga ambiance bi. Et je pense que empereur bi aussi tamit dafa am beneen lu mu yokkaat ci màggal bi.
Lu mu yokk ci mbir mi.
Waaw, lu mu yokk ci mbir mi.
Mais maa ngi koy tooñ naan ko officiel ko parce que solo ko couronne bi.
Waaw, mais comme c'est, waaw, c'est pas officiel. Mais l'essentiel, waaw, c'est déjà acté quoi. Donc loolu rek moo am solo.
Ndeysaan.
Te di ko ñaanal aussi Yàlla defal ko une belle carrière. Donc carrière bi rafet na ba pare, mais di ko defal mu gën a carrière bi gën a rafet. Parce que Siteu boo xoolee tey jii par exemple, damay dégg ñu si bëri naan Siteu warul nekk un lutteur. Dafa war a nekk quelqu'un koo xamante ni en fait ku transversal ci Sénégal. Parce que déjà sa communication dafa nekk communication bu pointue.
Positif.
Bu positif ci lépp. Parce que day réconforter, di motiver li nga xam ne moom mooy la jeunesse sénégalaise surtout. Loolu dafa nekk loo xamante ni lu extraordinaire loo xamante ni je pense jeunesse mënuñu ko fay. Parce que lu mu lay wax moom mooy toujours gëmal sa bopp. Xam ne tey aujourd'hui moom il est parti de rien. Et fi mu egsi tey jii au sommet.
Pour devenir ce qu'il est.
Voilà, exactement. Donc moom lay transmettre à toute la génération bi nga xam ne moo koy topp derrière lui. Moo koy topp derrière lui pour que au moins ñu mën a exceller vers l'excellence. Et je vois que aussi tamit l'aspect social bi aussi c'est important.
C'est important.
Parce que Siteu tey jii boo xoolee, man j'en fais partie de Tarkinda Social Foundation et Goro ici. Bon, je pense que ce qu'on a réalisé au Sénégal dafa nekk lu extraordinaire loo xamante ni vraiment fu ñu dem Voilà, c'est à magnifier parce que je pense que je fais appel à tous les gens yi nga xamante ni c'est des leaders, c'est des porteurs de voix, ñu essayer de teg loo xamante ne tey jii au moins li ñuy gagné en tant que tey jii seen revenu, jëlaat ko delloowaat si li nga xam ne mooy ci askan bi, parce que askan bi ñoo leen def li ñu doon.
C'est pas magnifié aussi. Macha Allah.
Comme ni ko Siteu defee aujourd'hui. Tey boo xoolee damay jàpp ne Siteu RSE bi nga xam ne moom lay am en tant que entreprise ni muy amee RSE, moom la jëlaat di ko delloowaat ci population sénégalaise bi à travers li nga xamante ne moom mooy la lutte bi nga xam ne moom lay def.
Macha Allah, jaajëf.
Góor a bàyyi ma sëy, ziar naa la.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, frère.
Président.
Waaw.
Doom lay Siteu.
Waaw, loolu wér na Yàlla.
Màggal gi.
Màggal gi sant nañ bu baax a baax.
Mu ngi neex.
Waaw, màggal gi neex na, bernde yaa ngi fii. Ñu ngi sant la sëñ Touba boromam.
Waaw.
Comme ni mu ko sant, comme ni mu ko diglee.
Yéen a ngi sant daal.
Waaw, ñu ngi koy sant le bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi si daal, ñu ngi si.
Yéen a ngi si daal. Siteu def lu extraordinaire. Man tey laa door a xam ne am na fi kër. Vraiment mu nekk aussi lu ma marqué. En tant que mbër. Ñu gis mbër yi, ñii di dëkk Lac Rose, ñi Almadies. Mu mel ni moom Baye Fall gi muy woote woo, mu ngi koy dund daal. Si bërëbu ku tedd ki.
Waaw Boucar, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal Sénégal yépp ci barke màggal gi, lépp lu fi waay ñaan si Yàlla na ko suñu borom nangu. Di waxaat ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Tey boo xoolee Murito, Tijaano, Laayeno, ñëpp a ngi fi di màggal. Waaw, di màggal, mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la aussi. Di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay at yu bari, di ko màggal ba suñuy sët di ko màggal ci barke Serigne Touba. Waaw.
Siteu daal kon Baye Fall lu muy woote wóo na ko.
Dëgg la, Baye Fall.
Am na fi kër, dégg naa ne oto bis la joxe. Nee na day yaramam tàng démb muy joxe paas. Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Fu ñëw boo ñibbi mu jox la paas.
Waaw, loolu dëgg la. Démb man am na lu ma ci jot a fekkee aussi. Tey am kër Touba du lu bees ci Siteu, lu yàgg la. Xëy na yow da nga ciy soog a jot.
Door a jot tey.
Da nga ciy soog a jot. Man boo xoolee presque 5 ans mu ngi nii, ma ñëw naa fi màggal fii nii ci kër gi.
Bi ndeysaan.
Ci kër gi 5 ans ñëw naa fi màggal te ëpp na loolu. Kon déjà kon lii lu yàgg la.
Dëgg la.
Muy Baye Fall di nit ku baax aussi. Même bu dul wàllum Touba sax, lii ku ko xam-xam ko ci muy social.
Waaw.
Waaw, tey bu defee lii, dafa def li ko war, nekk ci li ko war comme d'habitude rek. Mais Touba tey ku fi ñëw ne Siteu dafa ma bernde, loolu waru la bett quoi.
Waru la bett daal.
Waru la bett vraiment. Mu nekk nag loo xamante ni di ko ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal Yàlla sutura su sax dakk, parce que vraiment man ku mel ne Siteu daf ma yéem daal.
Ndeysaan. Daf la yéem daal.
Daf ma yéem, daf ma yéem trop.
Ndeysaan.
Yaa ngi wax naan ay joxe paas yi, joxe na paas, jël na bis, mais yooyu moo gën a ndaw ci Siteu di def.
Si li muy def si mbaax.
Ci muy def. Boo xoolee tey suñ troisième édition njulli mu ngi ñëw bientôt.
Waaw.
Ah, ci mois de septembre bi lay doon wala fin août bi rek.
Barke dem maa ngi gis mu wàcce ciment bu bëri benn jàkka, xaw ma jumaa.
Waaw, yooyu ay affaires yi ñuy defar jàmm gën, Siteu loxoom mu ngi ci lu ne.
Dëgg la.
Waaw, nañ ko ñaanal rek.
Te li ma si yéem mooy day impliqué wu, maanaam day ñëw physiquement.
Non.
Ay saako sànq maa gis mu yéeg ay Waaw.
Xoolal, day def alalam. Day def xelam.
Def ñaxam.
Day def dooleem.
Ak dëgg la.
Loolu moo gën a jafe. Xam nga mënoon na joxe benn 5 tonnes wala 10 tonnes ciment ne diw demal joxal ma ko diw, toog këram, toog ci saalam. Mais day dem ci liggéey bi.
Waaw, barkeelu.
Barkeelu ci.
Am ci yoon.
Joxe alalam, saafonte nit ñi, wan ne jàmm gën. Ndaw ba mag ñëpp benn lañ. Amul star, amul dara, ñëpp a wàcce seen bopp suufee yam.
Star moom benn la, muy Yàlla.
Waaw.
Waaw.
Star kenn la rek, muy suñu borom.
Waaw, Yàlla. Waaw.
Mais ñu des ñëpp dañuy star star lu rek.
Dëgg la.
Ñun jàmm gën moom la ñu am, mu jëlaat lépp suufeel boppam, ànd ak ñëpp nag. Waaw, lépp lu nit di def ak lu mu mënti doon, xeebalul nit dara ma. Waaw, te loolu moo tax nit ñi bëgg ko.
Bëgg ko.
Loolu moo tax nit ñi sopp ko.
Maa lay bëgge.
Waaw, fii la ëppee frère, fii la ëppee.
Name Gora.
Waaw, merci beaucoup.
Ca boobu magal ah ak tarkindaa yi.
Waaw, gis nga.
Rang mu ndox tarkindaa.
Waaw.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.